Na coow. Toute façon déggoon ko fan yële, moom mu ni élection bu fi amee bokkul, moom la neex. Mais lan moo tax ñu bëgg a ubbi daal dossier Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni si moo ko teree woon bokk ci élection? Bu fekkee ñëpp gëm ngeen ne bokk ci élection yi di ñëw 2029 incha Allah, amut fu ngeen mën a jaar fu gën a gaaw loolu dossier Mame Mbaye Niang bi.
Waaw, dossier Mame Mbaye Niang moom dinaa la ko gisee noonu nag si boppu Sénégal noonu la fee. Dossier Mame Mbaye Niang, c'est une condamnation politique. Politique bi ñu condamné Ousmane Sonko, condamnation politique la. La condamnation le plus nul du Sénégal mooy condamnation bi nii. Bu gën a nul ci Sénégal mooy condamnation bi nii. Mais ñun Amadou Ba ñoo toog fii benn télé mu taxaw wax ko ne Mame Mbaye Niang li ma mel mooy un rapport bu IGE. Mame Mbaye Niang loolu la meroon parce que rapport bi fuité, dafa yaakaar ne man maa ko fuité, mu tas fépp. Mais rapport boobu la ñëpp yor. Ousmane Sonko tey bu gàddoon rapport ba gàddu ko, xam nga la ne ko Ousmane Sonko foo jëlee rapport bi, recel de document lañ koy toppee. Birahim Seck naka Ousmane bàyyi ma indi la rapport bi. Lu tax bi ñu demee tribunal, bi ñu pompé Ousmane Sonko, Birahim Seck bi mu gàddu rapport bi, lu tax may ñu ko mu dugg? Mais dina ko Birahim sa yoon new si ñun waajee lañ soxla. Boobu Mame Mbaye Niang yi nii moom ak la Diop ñu ngi leen seetaan fii si benn kële ñu nekk fële teeru bi di wax seeni wax, dem lekk seeni jën bi ñu lakk ba pare génn di taxaw nga dégg la Diop naan booy bi tey la ñuy téegal, booy bi tey la ñuy téegal. Loolu du respect, loolu du respect. Lii condamnation politique, la condamnation le plus nul du Sénégal mooy condamnation bi nii. Amul bopp, amul geen. Ousmane Sonko la mu jëlee sa kii ba moom leen ne la yor naka boo leen ko bu ko fi indoon ngeen ne recel de document nga def foo ko jëlee. Loolu kese la demee. Léegi Yàlla dimbali na ko nag, toog na fi mu war a toog. Amaan na yeneen dossiers yoo xam ne ñëw na, am na yeneen élément nouveau, na ko dugal ñu àtte yoon bi.
Politique la aussi. Ousmane Sonko moom moo tax def conférence de presse tuumaal Mame Mbaye Niang en direct, ñëpp du ko dégg.
Gis nañ ko si internet bi, gis nga, gis na kenn, gis na ko ah.
Gisuma rapport de.
Mais yéen dégg ngeen Amadou Ba wax ko.
Waaw, dégg nañ ko de.
Waa léegi Amadou Ba bi nga xam ne moom mooy moom ministre des finances, moom mi géré waa IGE, ne leen jóg leen ngeen dem saytul ma Mame Mbaye Niang. Xam nga loolu moom si darajaam la ne, si dooleem la ne. Ba mu nekk ministre des finances moo ne waa ministre kii ne IGE dégg dem leen ngeen xoolal ma Mame Mbaye Niang. Ñoo dem saytu Mame Mbaye Niang. Kooku moo taxawaat fii nii si Maimouna Ndour ne Mame Mbaye Niang li ma mel rapport bi fuité. Waaw, loolu kay leer na tamit. Ñi ñëw fii Ousmane Sonko moo ko wax, waxu ko ne ko condamné Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang mi dof mi nga xam ne kii dafa jar sonn fii ñu naan Mame Mbaye Niang, parce que Mame Mbaye Niang dañ koy utiliser rek. Mame Mbaye Niang memul xel xar la, dañ koy utiliser rek. Dégg xaar la, parce que déglu ma soxla si, parce que Mame Mbaye Niang jóge na si coow Adji Sarr, lépp leer na. Ousmane Sonko wax rek ñu ŋàbb ko ne ko Mame Mbaye Niang demal, demal ñu topp sa ginnaaw. Mame Mbaye Niang mi du nit, waaye kii xar la soxna si kii. Man fi Mame Mbaye Niang du ma si bëgg sawar di wax sax.
Mame Mbaye Niang pourtant jëkkut a provoqué de, Ousmane Sonko moo njëkk a provoqué.
Ousmane Sonko, parce que Mame Mbaye Niang dafa toon, dafa waxoon si kii bi mu ne koo xam ne déggul français ba pare si la dugal wax jooju ndax moom mi sax, parce que moom sax rapport bi sax da ko épinglé. Loolu la wax rek ngir ñu ŋàbba loolu. Wax jooju Ousmane Sonko da ko wax sax dem teg ko ne parce que lijjantiwul ay Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang du nawleem, moom bàyyi Mame Mbaye Niang lay waxal muy Macky Sall, mais moom ay Mame Mbaye Niang yi moom soxlu ko.
Alors Yéen am ngeen yaakaar ni kon justice dina joxaat dëgg Ousmane Sonko ci dossier bi mu mën a nekk candidat, ñu delloo ko ay droit?
waaw. Waaw, man yaakaar naa ko kay. Man moom dama si am rafet njort, parce que lii boo jëloon xale bu deuxième année fii sax mu àtte loolu. Dama la première deuxième année sax boo xaloon fii nii xale si mbedd bi sax ne kay àtte lii nii ñu àtte ko lu yomb. Ministre des finances moom moo ko wax.
Am na rapport bi kay biñ ko mayee dara 10 jours pour mu ñëw kay, 10 jours bi ñëw, est-ce que waroon indaar? Parce que gars yi li ñu soxla mooy que ni foog nga xamante ne gis nañ fu ñu bind Mame Mbaye Niang ne Mame Mbaye Niang mi dafa détourné, maanaam loolu rek dañ doon laaj. Lu bëgg a mat presque ay at yi nii bu wëli très là depuis 2023 ba tey très là bokk élection. Wax dëgg Yàlla, est-ce que jàpp leen par rapport amoon nag du ko génne?
Léegi bi ñu koy àtte lu tax tribunal bàyyi ko ñu dugg Birahim Seck bi mu gàddu rapport bi? Non, da waa xaaral, déet, déet, bi Birahim Seck ñëw ne leen CDB ngi lii mooy rapport bi diffamé ki nii, ñoom dootu nangu ñu ko tribunal, élément niveau la.
Na mais Nabi tey boo diffamé woon.
Sëñ bi ma sàcc sa Waa déglu ma.
Non, dam lay laajte tey. Waaw, dam lay laajte, maa ngi ñëw.
Waaw.
Nabi, boo diffamé woon tey, nga xool nit takkal ko. Yow mi ko takkal, yow yaa indi preuve wala nit mooy jógee fële Gambie ne bàyyi ma maanaam ma setal di diffamation, yow yaa indi preuve.
Waaw.
Mais du Birahim Seck.
Waaw, tey nga ñëw fii nga jiiñ ma sàcc tey, Waaw, Mouhamed moo sàcc sama téléphone. Ñu dem taxaw tribunal, diw ne dee téléphone bee ngi, Mouhamed sàcc ko, waaye léegi ma dem si tëj.
Non, vol ak diffamation du benn.
Waaye non, dama lay wax rek, déedéet. Sosa, parce que li ñu yóbbu mooy fi ñu war a àttee. Lii xadi bu indoon kayit bi ni ñëw taxaw ne ah, sa portable bi de sàcc ko, mais li élément de vol la, justice da si basé wala justice day tëg xam rek. Même bu gisee portable c'est dans la déedéet du ko jël, déedéet. Justice dafa soxla ay élément niveau, mën na ko jëlee fu ne. Parce que portable mi tey boo ma ko ji ñoon dama yow yaa ko jël, kii ñëw Aji Njaay ñëw na ma ah Mouhamed portable bee ngi, mais juge bi danaa mais yow ki ko ji nii, mais portable bee ngi nii, élément niveau la. Yii yëfi Mame Mbaye Niang yii sa waay ay condamnation politique la, amul bopp amul génn. Lii gëmm sa juge sa war na sa mën a sukkandiku. Condamnation bi gën a nul ci Sénégal mooy condamnation bi nii. Loolu moom man maa la ko wax.
Très bokk de moom.
Waaw, moo gën a nul nag parce que c'est une condamnation politique. Xale ndaw yi ba ki génn ñu ne li amul bopp amul génn.
Yàqal na leen lu bari de moom.
Waaw, yàqal, mais politique la. Parce que Macky Sall dafa taxaw ne waat ba dafa waat na booy bi du ma ut. Te lu mu gëm moom la wax.
D'accord, merci. Alors Cheikh, la leen lu ñuy waxtaane bokk na ci aussi mu daal di excusez-moi. Alors lan lu ñuy waxtaane, Cheikh, bokk na ci li nga xamante ne si moo daal di nekk mbirum wàllum oto yi député. Kon jàppal ne ki nga xamante ne si moom moo nekk Abdoulaye Sylla, borom Ecotra, daal dina dénoncer li nga xamante ni si mooy ki benn manque de transparence, parce que yaakaar naa loolu député yu bëri moom lañ doon kaas ci wàllu. Toute façon moom aussi tamit ku ne xam naa depuis ba mu ñëwee ba tey dafa renoncé salaire am ak li nga xam ne moo nekk ses privilèges yëpp, yóbbu ko ci centre hémodialyse bi nekk fii ci Dakar. Alors est-ce que mën nañ xaar peut-être position bi mu am député yu bëri ci way ku ji wala yeneen député sax, pourquoi pas les députés de la mouvance ñu roy ci li mu def?
Waaw, man d'abord Abdoulaye Sylla, acte bi mu def dama koy rafetlu, parce que mu ngi jàngal waa Pastef ne boo mënee sa bopp na ci ñi mënul boppam, ñi mënul seen bopp gis ci seen bopp. Maanaam moom yorut état, amut décret, sañut a lépp ci turu Sénégal te état d'accordul, te teewut la mu def nii rek da leen di wax ne am naa, mais gannaaw aw am bi ma am mbir mi, maanaam c'est-à-dire tout excès est nuisible, maanaam c'est-à-dire grandeur bi mu am ba nekk homme d'affaires man boppam, ñu jox ko oto mu ne baax na. Loolu day wane ne maanaam boo reeree ba noppi bu desee joxal maanaam ña reerul ci peggu koñ bi. Mais ça serait paradoxal ñu ne moom am na ay oto boppam bay defar oto, di maye ay oto, di jël ay trangam di ko jox Sénégal yi, lan lay doyee oto Assemblée nationale? Pour man loolu modestie la, maanaam newut ne soxlawu ko de, parce que mënoon na ko jël may ko mbokkam, mais le fait mu bañ ko jël maanaam day wone que ne maanaam moom ci wàllum boppam yorut état, mais mu ngi jox enseignement ca ña yor état. Léegi nag nañ laaj benn affaire: bu dee El Malick day fay ko exemple ah 7 millions, yaa ngi comprendre, Assemblée nationale nga jël Sylla muy fayee ko benn 2 millions wala 1 million 700. Léegi yow mi gën a neer salaire, boo amee yéwoon bëgg-bëgg, maanaam wàññi say bëgg-bëgg ba may ko, est-ce que lan mooy war ñi nga xam ne ay président commission lañ? Maanaam dafa joxe benn décision exemplaire boo xamante ne bu ñëpp defoon ni moom day baax. Beneen bi, mais exemple tey lan moo tax moom Assemblée nationale du am problème de, comme bu critiqué woon ne oto yi non doxut, coût bi baaxut, xaalis bi dañ ko nëbbali ak lii leerut, dañ koy critiqué. Mais nii mu maye ñoom duñ ci wax. Mais bu fekkoon critique la dañuy dal ci kaw, mais comme xam nañ ne bu mayee oto bi maanaam ci compte assemblée dugg, seen bénéfice la, seen avantage la, duñ ci wax, dañ koy nëpp nëppal noppi ci. Te Ousmane Sonko ne woon na nit ki nag doo mënti mel nit bu defee lu baax waxal ne lu baax la def. Kon moom Abdoulaye Sylla damay jàpp ne wax dëgg neex Yàlla il est exemplaire. Léegi oto bi maye, maa ngi xaar El Malick mu génn nañu waaw fii laa ko dugal, fee laa ko dugal, parce que nag mayuñ ko El Malick maanaam pour jëmmam, mais dañ ko may réew mi. Waaw, mu doon loo xamante ne man moom dama koy rafetlu. Beneen bi tamit gis naa ci cuune bu rëy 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 rëy. Waaw, cuune bi ma ci gis mooy que ne est-ce que réew mi fi mu toll, àdduna fi mu toll ci intelligence artificielle, ci duggalante, ci waxtaan, naka ngay jëndee oto boo xamante ne leer na leen bu ñëwee kenn du ko dawal? Maanaam yàq nga xaalisu Sénégal ci loo xamante ne ba ngay jënd, maanaam bàyyi ma jënd yàq xaalisu réew mi, l'argent dans l'air moom la def. Léegi est-ce que lii man daal xaw ma dictature parlementaire lañ koy tuddee am déet? Maanaam jënd nga oto te yow xaalisu Sénégal la, mais député bi du ko dawal.
War a woon am information ko ne lii oto bii buy ñëw numéro 4 bii kii moo koy jël, woo ko téléphone, ngeen am consensus boo xamante ne maanaam dinañ xam ne bi muy jëndi ci turu diw. Maanaam aveuglément la dem jëndi ay oto. Imagine toi oto yi bu ñëwoon ñëpp gedd seen cër, ñu ne maanaam bëgguñu, day dem rompre contrat bi. Léegi xaalis Sénégal boobu la ñuy jël di wanteer oto yi ci suñu xaalis boo xamante ne te suñu sama signature la yóbbu woon, signature u aji, signature u nabi, jënd ay oto ba pare ñëpp ñëw gedd. Parce que gis nañ fi maanaam code de la presse, des fois bu ñu tollee ak journaliste, ñun journaliste yëpp dañuy grève, ñu ne jour boobu ñun maison kii sans presse la ñuy def, journée sans presse. Imagine toi opposant yëpp bu ñu geddoon seen oto nan lay demee? Yàq xaalis lay doon. Moo tax dañ lay naan, c'est-à-dire El Malick boo koy naan na mbir mi leer, day foog ne da nga politique wala da nga ko bañ wala da nga bañ Sonko. Alors du loolu, leer mbir mu leer. Mais nag maaxalaa chaque jour ci loo xamante ne da nga koy nëpp nëppal pour mu la dem, Yàlla da ciy wane boppam. Gis nga mbir mi bu leeroon ñu xam lépp. Gis nga bu ñu ko waxoon ne wax ñu chiffre bi, xaalis bi ñaatal, mu wax ñu ko. Exemple, wax ñu ko contrat bi ku ko gañe, mu wax ñu ko ban maanaam central moteur moo la koy jaay, mu wax ñu ko. Di nga gis benn question bu ñëw ne ko léegi est-ce que waxtaan nga député yi ndax bëgg nañ oto yi am bëgguñu ko? Bu boobaa lii di ko ci dal, mais moom yàq na xaalisu askan bi, ñëw na jox waa ji oto, waa ji ne ko bëgguma ko. Léegi xaalis boobu nañ ñu wax fan la koy dugal rek.
Donte ni mu ngi joxe ay ses privilèges entre autres, mais Abdoulaye Sylla rare lañ koy gis biir assemblée bi mu fa, te pourtant député nag buñ ko falee pour mu toogal askan wi foofu moo tax.
Waaw, muy question bu am importance, mais Abdoulaye Sylla booy jàpp gor jàpp ko, maanaam xool na boppam xam ne maanaam gàcce lay doon ci moom wala personnalité am wala maanaam wala ngoram mayu ko, maanaam muy war oto boo xamante ne liggéeyu ko ca pencum ndawum réew mi. Loolu moom grandeur laa ciy gis, parce que bu doon man mu ñàkk jom mii damay naan xëyuma mee ku ma jox oto ma war, mais moom rus naa war oto boo xamante ne jëriñul réew mi. Maanaam déggee naa ci que ne comme li réew mi doon xaar ci man, maanaam defuma ko, parce que nombre d'heures bi ñu wax ne député dafa ko war a def defuma ko. Rus naa di war oto ñu ne keekat la, ñu ne Abdoulaye Sylla honorable député, te kenn mosu koo gis plénière wala commission yooyu noonu. Après wax dëgg na Yàlla, dama gis ne waa jàngi léegi li mu def nii, ça interpelle Diomaye, interpelle Sonko. Maanaam des fois bu fekkee benn secteur da nga diggoon benn mbir defoo ko, yow bàyyi loolu gedd dafa quoi. Sonko laa gis mu bind livre solution, maanaam arachide, gerte, def na ci partie des chapitres, bind ci xam-xamam ba noppi mbir mu lajj, mu dem Kaolack ne leen rusuma, maanaam ngeen wootal ma ba pare mu ñëwaat dam leen di naan xujj ngeen ne ma xujj, bu baaxee man la, bu baaxut ba courage politique la, amul problème. Mais na roy ci Abdoulaye Sylla, foo deful dara bul fa dem. Abdoulaye Sylla maanaam defu fa dara, yàqu fa dara, maanaam du fa toj kaas tamit. Waaw.
Alors Mouhamed, ci li nga xamante ne si moom moo nekk auto assemblée yi, gis nga justement jur na fi ay coow lu bëri bëri entre El Malick, dégg nga sax Guy Marius Sagna gént daal ci El Malick di xam ne mbir mi daal leerul, ndax ñoom ña fa nekk ay député kenn laaj leen seen xalaat. Surtout Abdoulaye Sylla aussi moom tamit nekk député assemblée, man bu ma jumul benn yoon laa ko mos a gis plénière, muy benn yoon laa ko mos a gis assemblée, muy ba nga xamante ne si moom lañ leen di installé. À part là gisa peut-être ñëwaat na, mais gisaatuma ko fa ba kon lu bari. Surtout moom jël na otoom delloo na ko, nee na du jël otoom. En plus tamit ñaawlu na doxal mi nga xamante ni si moom El Malick mu ngi koy doxee, parce que day maanaam oto bi ñu si anam yi ñu séddale oto yi nag gënalu leen, parce que amul transparence. Mais ci loolu El Malick nee na amul benn tonton bu ci am. Alors loolu itam nag nga ko jàngate?
Waaw, man may wax oto yi parce que gis nga El Malick moomul assemblée, doon na ko si ndeyam, doon na ko si baayam, ab askan moo ko fal rek. Mais dafa loolu oto bi koy jënd, mais député du leen bàyyi ñu misérable. Ñu soxla ñooy député boo xam ne suba waa Koumpentoum nañ koy soxla, mu war a dem foofu noonu, amul du am lu ko yóbbu. Mais loolu du normal. Député normalement day am oto. Ñun kay la dañuy wax comme que député ginnaaw day am oto, buñ mënee jënd oto bu yàmba mbaay moom mooy gën, parce que ñun régime fi jot a am yépp, député bi ñuy dem da leen bàyyi seen oto, te oto bi moomuñu ko, oto de fonction la. Oto bii du oto député boo xam ne da la ko jox suba nga dem yóbbu ji ko, oto de fonction la. Suba booy wàcce fi koy rompa bàyyi ko fi gàddu dem. Waaw, mais dafa nekk rituel boo xam ne suñu président yi mu ngi dëpp si Wade, ñëwati si Macky Sall mi, député bi dem na ñu ne la bàyyi yóbbaale caabi ji, te loolu du lu normal. Voiture de fonction la, comme yow tey boo nekkoon si service, boo wàccee ni ngay gàddu sa caabi say lépp dem joxe ji ko, noonu la war a demee. Boo nekkoon nag mu yomba maay moo gën, mais député nag du misérable, kenn du jël député nag taxaw.